Sunugal 24.net, l'information à sa juste valeur. C'est ici même, Sunugal 24.net.
Jërë ngeen jëf internet Sunugal 24, ñu ngi leen di nuyu, di leen dalal ci xibaaru bis bi.
Sunugal 24.net, l'information à sa juste valeur. C'est ici même, Sunugal 24.net.
Dañu koy dooree ak naqar ak tiis bi xëy wàcc ci réew bi nag. Kii di Baye Ndiaga Diop nekkoon fi nag koo xamante ni da daan waxtaanee ki nga xam ni moom moo di Maam Cheikh Ibrahima Fall, doonoon ab waxtaankat bu mag bu ñëpp ràññee rek ci réew mi. Bokk na sax ci ay génnam yu mujj yoo xamante ni bii sax defoon na ko fii ci Sénégal. Bokk na ci bi mu mujjee génn ca fële nga xamante ni bii rek moom moo di TFM, ca émission QG bi am weeru koor gu nekk. Moom Baye Ndiaga Diop xëy na rek daal di wuyu ji boromam gannaaw ba ko ab feebar tërale, daal dinay rek làqu niki tey ci àllarba ji nag. Ñu koy ñaanal Yàlla yërëm ko te xaaree ko aljana. Dañuy dem ci ñi nga xamante ni bi ay prisonniers la ñu woon rek, ñu daal di leen di gracier nag ci feetum Tabaski bi rek fële ca prison bu Thiès nag. Ña nga xamante ni bi ñoom dañu leen a gracier rek, ñu ngi xam ne ni jamono ji dañoo réer, xamuñu fu ñu jëm, ndaxte gannaaw ba ñu nekkee ca kaso googee rek la nga xamee ni moom moo di coronavirus bi duggoon fa, bëri woon fa lool, te foofee ca prison ba amul woon benn respect mesure barrière ak yu ni mel nag. Lu ëpp 30 nit rek ñoom ñoo doon nekk ca biir prison boobee. Loolee tax na ñoom ba ñu génnee ñemewu ñoo dellu ci seeni kër rek ngir bañ a ànd ak lii di coronavirus bi rek, te duñu ko xam, bañ a dem rek di ko wàll ña nga xam ni ñoom ñoo di seen waa kër ak seeni njaboot. Loolee tax na ñoom ñuy jooytu rek di xam ne ni amuñu fenn fu ñu jëm, xamuñu it nu ñuy def. Loolee sax tax na rek ba tax ñoom ñu naan rek nekkoon ko sax ca kaso ga ba tey rek moom moo gën, ndaxte dem nañu sax ba bi ñu génneeg léegi demuñ dem, dañoo xamul rek fu ñuy jëm, xamuñu nu ñuy def, ndaxte bañ leen bàyyeeg léegi lii di corona bi moom moo tax ñemewuñoo dellu ci seeni kër. Ba tax na daal bàyyoon leen ci kaso gi sax gënoon nañ. Loolee daal ay kàddu la yoo xamante ni bi kenn ci ñi nga xamante ni bi ci ñi ñu gracier la bokk, moom moo ko yëkkati. Sàccum ordinateur bu amoon fële ci agence informatique de l'État bi nekk fële ca Pikine Technopole ba nag, ki nga xamante ni bi sax moom moo di ab gendarme boo xamante ni bi moom moo nekkoon chef de poste bu agence ba nag, moom mañ ci takkaloon ci sàcc ba rek dikkaat nañu ci nag di xamle ni moom gendarme bi sax lépp loo xamante ni bi ay tuuma la yu ñu tegoon ci kawam daf ko daal di weddi, waaye li nga xamante ni bi rek moom moo di caméra surveillance yi ñoom ñoo ko feeñal gannaaw vidéo yi nga xam ni génnee nañ ko. Mu ngi wane ni rek moom ku bokk ci sàcc ji la rek, ndaxte ñi nga xam ne ñoom ñoo doon sàcc ji moom moo leen doon ibbil bunt yi rek ngir ñu mën a dugg sàcc ay ordinateur portable ak ay ordinateur yoo xam ni dañu ko fixé. Toll na ci 212 ordinateur yoo xam ni la ñu sàcc. Moom sax gendarme bi rek am na ci kenn koo xam ni moom la doon jaay rek lii di ordinateur yi, bokk na ci 220 yoo xam ne ay ordinateur portable la yoo xamante ni bi mu ngi ko doon jaayee lu toll ci 22 millions, ak ay ordinateur fixé yoo xam ni mu ngi ko doon jaayee lu toll ci 450 000. Loolee sax tax na mbir mi noppeeguñu ci ba tey, tax ñu ngi wëyal rek enquête mbir moomee. Ki fi nekkoon ab policier jiite woon nag benn sàcc bu amoon fële ca Dakar ca Centenaire nag, ci benn boutique chinois boo xamante ni bi fa lañ duggoon ci bëccëgu ndar kàmb doon fa sàcc. Ñenn ñi sax dañoo maska woon doon làkk seen kanam, waaye moom mi nga xam ni moo fi nekkoon ab policier doon sax koo xam ni moo mujjee woon dugg ca boutique ba rek, moom moo jiite woon sàcc gi, doonoon seen chef nag. Moom gannaaw ba ñu ko tegee loxo ak ña nga xam ne rek ñoom la àndaloon, ñu leen di toppee lii di association de malfaiteurs. Gannaaw ba ñu leen defeeree nag au parquet, ñu ngi xam ne ni dinañ leen àtte fële ca chambre criminelle, ndaxte li ñu leen di toppee ay crime la. Bokk na ci lekk la nga xam ni moom la ñu doon jëfandikoo mu nekkoon ay arme à feu, maanaam ay arme yoo xamante ni bi ay ngandaay yu ñu yoroon la rek, yoo xamante ni bi mënoon na faat bakkanu jàmbur rek, waaye daal jotuñoo faat bakkan nag. Ñoom dinañ leen àtte daal ci chambre criminelle. Ab lakk bu metti moo am fële ca université Alioune Diop bu nekk ca Bambey nag. Mbir mi mi ngi xew ni ki démb ci guddi rek, guddi mardi jàpp mercredi. Lakk bu metti moo fa am rek. Daanaka nag lakk gi indi na fa ay yàqu-yàqu yu bari yoo xamante ni bii daal sapeur pompier ya sax ba ñu fa ñëwee laata rek ñuy fay lakk bi amoon nañu ay jafe-jafe, waaye xeex nañu ak moom rek ba mujjee koo fay. Ci loolee sax police ba ubbi nañu rek ab enquête jëmale ko ci mbir moomee ngir xam lan moo indi rek lakk.
Boobee ca université Alioune Diop bu Bambey bi. Benn waay bu ay atam toll ci 75 ans moom la benn xale bu ay atam toll ci 16 ans nag di toppee li nga xamante ni bi moom moo di viol bu ànd ak rek ab grossesse, maanaam daf ko violé ba pare ëmbal ko nag. Waa ji mu ngi wuyoo ci turu Aline Guindo Sarr. Moom Aline Guindo sax, gannaaw rek loolu nga xamante ni moom la ko xale bi di toppee boobu ak léegi, mu ngi seetal deram. Li muy xam ne rek moo di ne xale bi li mu koy toppee du benn yoon loo xamante ni bi rek dëgg la, ndaxte moom sax Aline Guindo dem na ci sax ba naan nañu def rek li nga xamante ni moom moo di test ADN, jël xale bi nga xam ni moom la xale bi daal di am rek gannaaw ba mu ne ba mu ko ëmbalee sax, ci li nga xam ne rek moom mooy kàddu xale bu jigéen bi koy topp rek daal di yëkkati. Nee na am na ci ab doom bu góor. Doom bu góor boobee nag la Aline Guindo di sàkku rek ngir ñu defal ko ab test ADN boo xam ni dina wane ni rek moom laalu ci benn yoon, laalul xale bu jigéen boobee, ndaxte moom ca atub 2017 ba tey dafa amee li nga xamante ni bi moom moo di impuissance sexuelle, maanaam nag dafa ñàkk kàttanam, ñàkk ngóoraam nag ci atub 2017 ba léegi. Ku ñàkk ngóoraam, moom Aline Guindo Sarr mooy xam le ni rek ku ñàkk ngóoraam mënta violer sax loo xamante ni bii ab muus la, waxatuma laak muy violer ab nit nag ba koy teg rek li nga xam ni moom moo di ëmb. Pare na sax ngir fay 350 000 yoo xamante ni bii rek moom la ñuy fere ci test ADN rek. Ci loolu sax doon na ñaan li nga xam ne rek moom moo di liberté provisoire. Jot nañu ko may sax 15 fan, maanaam 15 jours yoo xamante ni bii dina ko génn lijjanti mbirum test ADN boobee nag. Loolee sax tax nañu daal di renvoyer audience bi ba le 18 août bi ñu jëm si waat rek. Ca la ñuy daal di xool nag ndax moom moo violé xale bi ba ëmbal ko, wala xale bi da ay waxu kàcc rek lay wax, keneen moo ko ëmbal. Samba Dem nekk ab xale boo xamante ni bi élève CM1 la woon nag, mu ngi daal di ñàkk bakkanam, dafa daal di lab rek ci li nga xamante ni bi moom moo di dex bi nag. Mbir mi mu ngi xewee fële ca village bu Dabaan, bokk ci commune bu kenn soose nag. Moom Samba Dem, gannaaw ba mu àndeek ay xaritam rek doon yóbbu li nga xamante ni bii rek moom moo di bëy yi ngir ñu dem rek ci àll ba rek daal di naan ca ndox ma, lekk ca ñax ma nag. Moom Samba Dem ca la daal di day sangu ca dex ba nag, waaye laata sax muy dem fu xóot a xóot rek ñàkk na bakkanam ci kanamu xaritam yi nga xamante ni bii rek ñoom la àndaloon nag. Xarit ya tiit ba daal di daw wax ko ña nga xam ne rek ñoom ñoo di waa dëkk ba nag. Ca la ñu daal di ñëwee, koor bi nga xamante ni bii sax mooy néewu xale bi, sapeur ya jot nañu ko génnee rek ca ndox ma, daal di ko yóbbu ca morgue ma nag. La nga xamante ni bii sax moom moo di gendarme ba ubbi nañu ab enquête rek jëmale ko ca mbir moomee nga xamante ni bii rek moo di ñàkk bakkanu xale bi nga xam ne moom moo di wuyoo ci turu Samba Dem. Jërë ngeen jëf internet yi, lii lañ leen indiloon ay xibaar, di leen jox dig daje ci kanam incha Allah ak yeneen i xibaar.
Sunugal 24.net, l'information à sa juste valeur, c'est ici même, Sunugal 24.net.